هداني الهادي فلا أضل وعن سبيل الله لا أضل.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel saa su nekk, ci waxtu wu nekk, jamono bu nekk, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee ci jamono bi, ku ne xam na ne fan yëpp yéen a ngi gis suñu ay activités yëpp ni nga xamante ne si ne noonu lañ ko dégmalee, daal di koy dégmal ci bis bu sell bi nga xam ni moo di 18 safar, le grand magal di Touba. Te Seexul Xadim Xaadimu Rasul waxoon ni saa bu yegseetee nañ ma ci santale borom bi subhanahu wa taala. Loolu waral na saa su nekk gis ngeen ni nga xam ne lañ koy defee ci liggéey yu am solo yi, di ko ànd ak yéen saa su nekk. Noonu rek laa koy waxee saa su nekk. Ku ne xam na ni ñun moom foo ñu gisee rek sa xel dafay daal di dellu ci njàngale mi nga xam ne moom la Serigne Touba Xaadimu Rasul digle woon, nga xamante ni seen ci leen di nekk waxtu wu nekk. Jamono bi nekk dox suñu diggante ak 18 safar, mu di bis bu màgg boobu, bareetul. Waaye loolee waral na ñu daal déplacé wu tey ñëw ba fi nga xamante ni si ne bokk na ci barab bi Seexul Xadim yi, mu di Tindodi Xusnul Maab, nekk dëkk bi nga xam ne Serigne Touba Xaadimu Rasul moo joxoon ndigal Cheikh Mahamadul Moustapha en 1914 wala 1915 ngir mu ñëw sanc si dëkk bu sell bi di Tindodi. Loolee waral nag ku gis suñu ginnaaw, ñoo ngi ci jumaa ji nga xam ne moom la fi Serigne Cheikh Mbacké Alioune daal di fi taxawal ci jamono bi nga xamante ne moom la ñu génn jamono yee. Waral nag daara xasida ji nga xam ne ñoo fi nekk fii ci Tindodi, ngànk lépp lu jëm ci wàllum njàngum xasida mi ak njàngum alxuraan, waaye tamit di taxawu daara yi. Waral ñu am ab liggéey bu am solo boo xam ne dañu koy def saa bu accès ci waxtu wi, li ko dooree première safar ba fii ñu toll jamono bi, ngir war amal li nga xam ne moo di tëj safar gi, ngir daal di dégmal nag ci 18 safar, mu di bis bu màgg bi. Laltaayal bi nga xam ne moom lañ doon laltaayal la nag 18 safar joojee, tey ji mooy bis bi nga xam ne moom lañ koy tëj. Ñu war a dugg ci biir ànd ak mbokk yi nga xamante ni si ne ñoom ñoo taxaw woon daara jooju, lu ci mel ni jëwriñ yi ak secrétaire yi ak mboolem ñi nga xamante ni si ne ñoo ŋànk liggéey boobu nga xam ni moom lañ doon def ci jamono bu nekk, waxtu wu nekk, muy guddi muy bëccëg, ñu di ko def ànd ak ñoom. Tey ji nag mooy tëjtal bi nga xam ne moom lañ def laltaayale ko ngir 18 safar. Kon bu ko defee, imam Jaxate moo nekk ci caméra bi, Diop moo nekk ci waxukaay gi. Ñi ngi leen di jox dig daje ñu dugg ci biir. Su ko defee ñu wane leen lépp li nga xamante ne si ne moo fi nekk ci programme bu am solo bi nga xam ni nam nañ koo jàllale ci biir fii nga xam ni moo di barabu Cheikh Mouhamadou Moustapha. Bu ñu doxee tuuti suñu kanam, ak gi nga xam ni moom la Serigne Mouhamadou Moustapha jàngoon aaye ba Touba lahum wa husnul maab, ak woogee mu ngi nii suñu ginnaaw. Bu ñu duggee ci biir danañ leen war a nekk lépp li nga xamante ne ay jeexital la, waaye tamit liggéey bu am solo bi nga xam ne daara ji ñu ngi koy taxawele fii ci biir Tindodi. Nee naa nag Tindodi, Cheikh Mouhamadou Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo joxoon ndigal Cheikh Mouhamadou Moustapha ngir mu ñëw sañc ko. Kon imam, bu ko defee da nga may topp ñu dugg si biir, wane leen mbokki taalibe yi nga xam se ne ñoo ñuy topp waxtu wu nekk, ñu wan leen liggéey bu am solo bi nga xam ne daara ji mu ngi koy taxawal foofu. Kon bu ko defee ñu àndandoo dugg si biir.
Am nan leera be.
Jërëjëf mbokk yi, comme ni nga xamante ne si ne noonu lañ leen ko annoncé woon sànq rek, ñoo ngi taxaw ak jëwriñ yi nga xamante ne si ne moo jiite liggéey bi, mu di Serigne Moustapha Niang, moom mi nga xam si ne mooy jëwriñu liggéey bi di daara xasida ji nekk fii ci diwaan bu Tindodi. Tey nag muy bis bi nga xamante ne si ne ci leen di tëj li nga xam si ne moo di safar gi, di waajalaat déwén incha allahu rabbi. Comme ni ma waxee woon sànq rek ni ñii depuis le premier safar ba léegi ñu ngi amal guddi yi ak bëccëg yi, di ko jagleel li nga xamante ne si ne moo di ko laltaayale 18 safar. Loolee war nag ñu taxaw ak jëwriñ ji, ñu fas yéene rek seq ak moom ay laaj ak ay tontu yoo xamante ni dañuy gaaral liggéey bi nga xamante ne si ne moom lañ doon def ci durant premier safar ba léegi nii. Cheikh Amadou Sa, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaan jim wa inni auzu bika wa zurriyataha mina sheytaan jim rabbi auzu bika min hamazaati shayatin. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe, ñooy nuyu ñëpp di leen ziar, di ñaanal sëñ Touba sëñ Muntaxa, sunu borom gën ko fi yàggal mu ànd ak wér, di ko ñaanal sëriñ Cheikh moom sëñ Aliou, di ziar ñëpp rek, di leen nuyu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf sëñ Moussa ci nuyoo yooyu. Ndax liggéey bi yomboon na en tant que jëwriñu liggéey bi? Tax ku ne xam na ni ku wax liggéey bi wax ay mbooloo yoo xamante ne si ne ñooy topp ci sa ginnaaw ak banqaas yi ak mbooloo mi, ku ne ak sa jikko.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Omar, jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëf baax si laaj bi. Mu mel ne laaj bu am solo la, waaye liggéey sëñ Touba daa jàppande, ndax kuréel gi mooy kuréel xasida Touba Ousseynou Maab Tindodi.
Nga xam li ko tax a jóg mooy nan la ñuy fexe ba ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, lëkkaloo di yëkkatindoo di tegandoo, tënk ko si li nga xam ne moom lañ njàngalem sëriñ bi si ndigalu sëriñ Cheikh moom sëriñ Aliou. Kon loolu mooy jubluwaay bi. Wax dëgg Yàlla ñu ànd seeg daayira yëpp yi nga xam ñoo nekk Tindodi. Njëlbeen bi xawoon naa dégg-dégg bi desoon na, waaye wax dëgg Yàlla am nañ si tawfeex baax a baax a baax am nañ si tawfeex baax. Wax dëgg Yàlla ñëpp kii ndax bi ñu yéexee, bi ñuy recensé rek, bi ñu mujjee recensé woon na lu ëpp 52 daara. Waaye soo xoolee ak association yi ak mbootaay yi ak yeneen ji yëpp, yàggul tuuti, xam ngeen dëkk bi gën naa yaatu, ndax am na yeneen suñu mbokk julli ak mbokk taal yoo xam ne ñëw nañ feeñ ñëwaat si dëkk bi. Nga xam ne kon liggéey bu yaatu la boo xam daal dañoo bëgg nosu nekk benn boo xam ne wax dëgg Yàlla am na tawfeex baax a baax a baax waaw.
Jërëjëf sëñ Moussa, boo ñu doon defal bilan rek ci lu gàtt rapidement, ndax ñu dañu bëgg a dellu ci yeneen cellules yi nga xam si ñu ngi ci daara ji, bilan bi lan lay doon?
Ndeysaan, kon suñu doon tënk daara ji dañ ko def structure, mooy daara ji dañ ko nose. Benn mooy de am na jëwriñ muy responsable moral bi, muy man mi maa ko jiite. Am na tamit lu ñu tuddee commission pilotage. Commission pilotage boobu mooy ñi nga xam ne ñooy wànqaas, ñooy liggéey bi. Képp koo xam ne jiite nga benn commission wala benn kippango, kooku da ngay bokk si commission boobu. Nga xam ne ñoom ñooy valider li nga xam ne moom mooy xalaat yi nga xam moom la ñuy tënk. Ñoom tamit ñooy xool ndax liggéey bi mooy dox wala doxul, ñooy xool ndax commission sàngam mooy dox wala doxul. Nga xam ne ñoom si tënk daal ñoom ñooy bopp liggéey bi. Waaw, mooy mel ni train buy dem foo mu am bopp. Noonu benn muy ñaareel bi, amaana lu ñu tuddee commission communication. Communication tamit ay mbokk taal ñoo si daje, ñoom it di saytu nan lañ fexe ba daara gën a yaatu si xarala yu bees yi, ak nan lañ fexe ba lépp lu am membre yi nga xam ñoo bokk si liggéey bi ñu yëg ko, ak nan lañ fexe ba liggéey bi yaatu. Muy communication, ñoom it ñu leen di jaajal baax ndax ñu am passif lañ. Te yow mi yaakaar naa si nga bokk, suñu Xaadim Njaay jiitu ko. Muy commission boo xam ne wax dëgg Yàlla moom it am na solo lool, yaatu na lool, ndax jamono ji ñu toll nii lépp loo bëgg mu dem rek foofu mu am communication. Am na beneen commission, beneen kii boo xam ne moom moo tuddee finance, muy wàllu trésorier, moo xam ne moo jëm si addiyee ji. Loolu tamit ku mel ni Baylaat Guèye ak Baylaat Dieng ñoom ñoo jiite liggéey boobu, nga xam ne ñoom ñooy saytu addiyee yi nga xam mbokk taalibe ñoo koy joxe, lu mel ni safar yi, xewal yi ñu siy def ak yeneen programme ak lépp loo xam ne moo jëm si addiye, ak nan la ñuy fexee tamit di saytu ba addiye ji gën a yaatu ba ndigal su jotee wala daal suñ bëggee def dara maanaam mën ko def. Loolu tamit muy liggéey bu am solo boo xam ne am na si. Am na beneen commission boo xam ne mën nañ tuddee administration. Administration ñoom ñoo yor lépp loo xam ne mooy jëm si kayitu daara ji. Nanañ fexe ba daara ji am kayitu leer, waaye tam nanañ fexe ba képp koo xam ne bokk nga, nga am ay carte membre, am carte adhésion, am fiche individuelle boo xam ne yow yaa koy moomal sa bopp, ak information bi nga xam ne yëpp dañ koy soxla si yow. Ndax dañuy bëgg membre bu bokk rek ñu xam lan lay liggéey, nu mu tudd, nu mu sant, fa la dëkk ak lan la mën. Loolu ëllëg dinañu dimbale daara ji suñ soxlaa dara wala kenn soxla ko wala sëñ bi soxla ko, ñu mën kaa jariñoo. Loolu tamit bokk na si commission bi nga xam ne mu mat a leeral. Waaye am na beneen commission boo xam moom lañ tuddee organisation. Organisation moom mooy kippaango bu am solo, nga xam ne soo gisee barab bi nu mu rafetee nii ak nuñ ko nosee nii, moom mooy wane ne liggéey organisation la. Ñoom tamit ñooy defar sàppe yi, ñooy defar liggéey bi, ñoo koy taaral. Lépp lu ñu war a jumtuwaay bu ñu war a kii rek ñoom ñoo ko war a yor. Loolu tamit commission bu am solo la boo xam ne si tënk bokk na si.
لك
Kon mbokk yéen ñuy seetaan en direct ba tey rek, dañuy jox Xaadim, suñ Xaadim moo ñu féete suñu loxo ndeyjoor, moom mu jiite communication bi, mu nuyu mbokk yi am seen ñoo ñuy seetaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu wér a wér, di leen siyaare, di leen jox ci seen wàccuwaay ci safar gi ñu nekk, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén. Ginnaaw loolu ñoo xam ne liggéey bi comme noonu la rek, comme ni ko suñu Amar waxee, Xam naa dañuy delloo micro bi rek di santaat gaa yëpp waa communication ba ñu ñëwaat ci ñun, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ne ñoo ngi taxaw ak sëñ Maxtaar. Moom ni ma ko waxee mooy lantinooru daara ji. Boobaak léegi mboolem yi nga xam si ne moo fiy jàll, moom mooy ki nga xam ne moom lañ koy jox rek mu jàllale ko. Waaye tamit ak ci liggéey bu kawe lool, xam naa dañ koy jox mu nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu seetaan ba pare ñu door ñoo def ak ñun bilan bi. Sëñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Omar, ñu ngi lay fay, di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam waaye yàggal ko fi loolu, di ñaanal suñu soppe ba Cheikh na Cheikh Saliou Mbacké, suñu borom yokk ay leeram, taas suñu barkeem. Di nuyu suñu dëkkandoo Serigne Cheikh Aliou Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ci barke Cheikh Khadim. Di nuyu mbooloom ñi nga xam ne ñoo leen seqal jataay bi, rawatina suñu jëwriñ jën àndal ci liggéey bi muy Serigne Khadim, jiite mbooloom banqaas bu nekk ci communication bi yëpp mu jiite ko. Ñu koy sant bu baax a baax, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñëpp ñu ngi topp suñu ginnaaw. Di leen nuyu sëñ Omar, di leen sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a fi di waa Touba Mbella TV, di leen ñaanal suñu borom def leen télévision bu mag a mag ci daraja Cheikhul Khadim.
Jërëjëf Albado, xam naa gis nga ko comme ni nga xam ne loolu la ko annoncé woon sànq ci annonce bi rek. Ñii mooy ñi nga xam ne kii mooy jëwriñu communication bi, waaye kii ñu dendal mooy lantinoor gi. Lantinoor nag mooy ki nga xam ne mooy jàllale saa su nekk. Communication nag lépp benn la, waaye su fekkee ci olof la moom laa la ko mën a tuddee, waaye dañ koy jox rek moom la ñuy ànd sëñ Maxtaar mu defal ñu lenn ci bilan bi nga xam ni moom lañ fi def diggante première safar ba fii nga xam ne fi lañ toll tey di defal di amal li am si mooy tëjtal li.
Waaw kay, jërëjëf Seydina Omar, sant nañ la bu baax a baax ci njàppandal gi. Waaye comme ni nga ko waxee rek, communication bi daa nekk bànqaas boo xam ne moo nekk si biir daara ji, waaye jëwriñ sëñ Xaadim mi jiite ko, waaye mu am ndigalul jox ñu ñu jàllale liggéey bi. Xam naa dañ koy tënk ci ay yu gën a gaaw mu gën a gàtt. Ba suñu borom dogalee ñu wee séntu weer wi, bañ ko gisee première safar, li nga xam ne moom lañ ko ubbee mooy kuréel 1 bi nga xam ne moo nekk si biir daara ji. Ñu amal fi njàng mu am solo moo xam ne ñu ngi commencé ci 21h00 jeexale ci 22h. Ñi ci topp nag, ki nga xam ne moo waroon a nekk si kaamil bi muy daara Serigne Cheikh Diop, macha Allah, ñëw jàng fi lu toll si ñetti kaamil. Ñoom it biñ ci jugee, ñi nga xam ne ki nga xam ne moo topp si ginnaaw war a def amal waxtaan wi muy Serigne Moustapha Diagne, mu waxtaan ci waxtaan wu am solo. Thème bi nga xam ne moom lañ ko doxoon muy tomb bi nga xam ne mooy sababu tukkib géej gi, nga xam ne moo waxtaan ci tamit waxtaan wu am solo boo xam ne ba mu fi jógee ba léegi ñu ngi ciy bàyyi xel. Naam, tukkib géej gi moom duñ ci doyal, chaque jour ñu dégg ñu ko di waxtaane, maaye ni mu ci indee dafa am solo, am solo goo xam ne ba léegi ñu ngi koy bàyyi xel. Bañ ci duggee tamit mooy ñaareelu fan bi. Xam naa ñaareelu fan bi tamit kuréel Fawaahidu Daare nii ci ñoo teew, ñoom it njàng fi njàng mi am solo ci heure waxtu woowu nga xam ne moom lañ ko programme muy 21 heures ji. Bañ ca noppee tamit, ki nga xam ne moo nekkoon ci kaamil bi muy daare Serigne Daouda Thiokh, moom dañ koo njàppandalal bi mu ñëwee ànd ak daaraam wàcce kaamil, dañ koo joxe mu waxtaanal yi, ñu waxtaanal ko li nga xam ne mooy kan mooy Serigne Touba.